Moom moo wax wax bi ba pare bëgg a tourné waat di génnee yeneen wax pour gars yi mën a fay coow bi mu génnee. Yaa ngi comprendre?
Waa léegi Rimus waa Non de, wuyu ma, waxu divorce bi.
Maanaam divorce bi, waxu divorce bi.
Ku ci wax
Non, parce que démb dafa am keneen ku jigéen koo xam ne dafa génn wax.
Xoolal, xaaral ma wax la leen Rimus loo xamul. Ñoom buñ ko jiiñee Pascal dañ koo yeb, parce que kër waykat ba ña fa dëkk bari na, te ña fa dëkk dañuy nàmpalaate ba seeni cus di dagg. Ay duulkatu kumba booyo fa dëkk, ay duulkatu biram penn njéema aali sëy na boo fa dëkk. Foofu lu fa yendu fanaan na ci biti. Pascal mi nekk France, luñ ko wax tooñ ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Parce que moom sax am na ku ko posé question ne ko yow kan mooy seen, parce que kër goo xamante ne amul sécurité, kër goo xamante ne amul tubaarikàlla cottu yaay seen yalwaankat yaa ngi ci biti taxaw di xaar, tubaarikàlla añkat yaa nga toog di xaar añ bi, ceeb bi ñëw ñu dank, te ku ci dank nga foog ne day sarax taalibe. Yenn jeeg ja nga xamante ne tubaarikàlla sëy woon nañ, vundang nañ leen, tubaarikàlla dëkk nañ ca kër ga, am fa néeg ak pantarek saal. Bu ñu xëyee raaj seen lëf di tàpp di wax lu ñoroog lu ñorut, ñee naan papa, ñee naan nijaay, ñee naan sama umpaañ, ñee naan tonton. Est-ce que yaa ngi dégg? Gis nga, xam nga ne tubaarikàlla kër papa na super étoile gee gisoo fa kenn di fa lambar lambari. Boo bëggee dégg dëgg, ku dëkkut ca kër ga dangaa war a ñibbi toog sa kër. Kër jàmbur du grand place. Xam nga man lan laa namm ci waykat bi? Toi et moi, ma femme et mes enfants et le gardien. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu tëggiwut yeewu fajar, dugal doomam yi ci école bi, yóbbu leen ñu dem jàngi Jean Mermoz wala Immaculée wala xaw ma whatever whatever école yi, xaw ma fan la ñuy jànge, dawal déposer ay doomam, ñëw tëdd nekk ci boppam. Waaw kay, këru artiste day am vie privée. Artiste waru wóolu kenn ku war a ñëw sa kër. Man bu ma nekkoon artiste, kenn du traîner sama kër, parce que ku fa ñëw damay foog ne kii damay indil dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Teg ñaari berger allemand ci biir kër gi, xale yi di fo, am espace mën a nooyi. Bu ko defee tam jabaram tamit di mën a filaale, di def ay sortam, yaa ngi dégg, di def ay pousse quarantam, di jaabante ci kër gi. Waaye tubaarikàlla soxna foo ko fekk day muuru, foo ko fekk mu ngi xëcc cër yi rek di muuru, ñu rangaloo toog mel ni kuy ñaqu. Yaa ngi dégg? Lii mooy dëgg te lii laa gëm. Gis nga, organisation dafa baax. Nit ki boo amul organisation, dundug wereyaan ngay dund. Mooy loolu noonu nga mel ni ku rafle te am nga ay yére, mais da ngay ñuux doo fóot. Xam nga foo fekk ñuy ñuux yére du ñu fóot, dañuy mel ni ku rafle te dañuy bëri yére parce que defaruñu. Moo tax àdduna lépp organisation la. Boo organisé woo da ngay noppalu génn ci wax ji. Lii la. Est-ce que yaa ngi may dégg? Pascal nag moom li ko naqari ba tey waxu ko, mais tey laa leen di wax lan moo naqari Pascal, te Pascal jàkkaarloowut ak man wax ma ko, mais man xam naa li naqari Pascal. Pascal xam nga lu ko metti? Manque d'attention. Ni muy sonnee, yaa ngi dégg, moom ñàkk attention waykat bi, looloo ko naqari, parce que day sonn te kenn tegu ko fenn. Day dagg paasi dem billet dem ba Sénégal, kenn tegu ko fenn. Day jël ay hôtelam ci dëkk yi, day dem ba te kenn tegu ko fenn. Day dem ba fekk te amul benn attention. Moom coowam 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 yëpp attention waykat bi moom moo ko ñor. Bu waykat bi di toog ne ko kaay nga toog fii sama wet, bu jógee ne ko ana nga kaañu ànd, buy shopping ne ko ñëwal ñu dem, moom loolu bu ko amoon rek toog na noppi, kenn dootu ko dégg mu wax. Lii moo ko metti, manque d'attention la. Yi muy wax nii yëpp day wër wëraana rek ña fay fréquenter, loolu mettiw ko, mettiw ko de. Ay vie privée artiste bi, mais moom manque d'attention moom moo ko metti, moom loolu la bëgg. Maa ngi ci live bi te li may wax aayul. Xam naa ne bëgg ngeen ma lool bu ma yéegee live, peut-être dañuy bëgg di calculer, mais defe naa ne li may wax aayul. Sénégal la ñu nekk, man wala man lii may wax ni aayul, lii ni may wax ni amul problème.
Moom kenn mënu la see.
Non.
Kenn mënu la see def dara.
Non, mais lii aayul, lii ni garaawul.
Waxoo dara lu garaaw.
Waxuma dara lu garaaw, sama xalaat rek laa wax, ci réew mi laa dëkk. Waaw, manque d'attention la rek. Tey jii bu woykat bi amoon ci moom attention, bu ñëwee France xëcc ko indi ko hôtelam, Kaa ñu ànd yaa may caméra, mais li muy def am na ñeneen ñu koy def. Li muy def the king of the da koy def, li muy def keneen ki da koy def. Ki naan maar lii boo ko déggatee man mii maa la ko wax te muy wagasu kooku mooy Omaro. Kooku même chose, kooku day wax ñaar day xa da moom tamit day filmer. Mais Pascal fi mu leen gën a xarañee, Pascal dafa mën avant goût. Buñ ne suba la waal di tëgg fii yooyu, Pascal ci aay, parce que xol bi muy demee ak yéene. Pascal day dugg ci salon yi wan la préparation xale yi jigéen ñi. Pascal da lay génneel ñu neex ñoo xam ne ñu yàgg Europe, ñu ñëpp fàtte woon, mu génne leen comme ku mel ne ay Fallou Seck Torino. Yaa ngi dégg da yow da ngay mel ni ku nekk ci biir programme bi, parce que ruq yëpp lay dugg dem Lamp Fall wan la nit ñi ñi nga gëjoon a gis ñëpp ci àdduna, da nga leen di gis yow maanaam ci page Pascal. Yaa ngi dégg, ba pare day jël tempsam. Am na ci ñoo xam day dem ba ci gaar ba jëli leen, ah diw ñëw na jël la taf sa photo, maanaam coono boobu mu ci sonn fekku ci ñeneen ñi. Dangeen maa laaj, man sama xalaat rek laay wax. Ñeneen ñi dañuy ñeneen ñi waykat bi moo leen ñor. Ah, the king of the lu xeeree ngi nii, lii ku ko mën ku koy def xolal Dolce Gabbana, ñooñu looloo leen ñor. Kee naan maar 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 borom belal, ñoom waykat bee leen ñor. Kii nag waykat bi da koo ñor, mais ñun moom ñun tamit dañ koo ñoraale pour ñun ñi nga xamante ne tam mënuñoo dem, mënuñoo seetaani comme genre truc yooyu dañuy wan yow dalay leer ne tey bu waykat bi di tëgg fenn, yow boo demul boo duggee page Pascal dina mel ni yaa nga fa, parce que dina la wan préparation bi, dugg bi ak génn bi. Day dem ba ci buntu hôtel ba. Am na ci boo xamante ne Italie xanaa boobu war naa def ci buntu hôtel bi 5 heures de temps, te dañuy taxaw ci buntu hôtel bi di ko xaar. Day taxaw ku génn su fekkee mënta jot ci waykat bi tey bu benn rox su génnee, eh rox a ngi nii. Man noonu la ma def Allemagne bi, dama ñëw rek mu taal caméra am, eh rox mu ngi nii jóge ba fee ànd ak ay doomam, en rox da jël ma jël sama photo taf ko, comprendre nga, yéegalal ma, waxal ma lu baax. Man sax dama choqué wu, ma ni waa man mu xeeb lu mii lan moo tax Pascal di ma caméra di ma laaj sama avis, man mii man damaa jara laaj, man dof bi xeebul kenn, ñëpp noonu la leen di def et tout. Léegi nag moom manque d'attention la, te lii nii mu génn wax ni fi mu toll nii mën naa ne daanaka la mu doon am sax akus néew kuus bi dootu ko dégg, parce que waykat bi bandi la, waykat bi dalay off, du la wax banaa la, du la ne mere naa la, mais dafa saay-saay. Defoon na ko benn fecckat, day jàpp de, barki Serigne Saliou day jàpp. Du la wax nag bàyyi naa la, du xuloog yow, mais yi muy def yooyu mu bàyyi la sax ne la demal sax tubaarikàlla, dala koy gënal, maanaam dala koy gënal, du la bàyyi, du la def dara. Xoola fecckat ni mu leen doon def, bu ñuy fecc mu tourné côté bële. Dafa bandi, dafa saay-saay, damaa mel ni ku dëkk ak moom yow, te yooyu mën naa rey nit. Loolu boo moytul da ngay jël paaka sax xaru yooyu sax mu ne la sax demal xuloog yow sax mu jeex. Mais nit koo xam ne xuloowut ak yow, waxu la, defu la dara, da lay nuyu di reetaan di kaf, te fekk day am yoo xam ne doo ko mën a expliquer kenn, moom yooyu la lay def. Mu ngi noonu na keneen siif tuuti, man dong nekkuma ci live bi. Kon Pascal yaa ngi fi, yéeg nga, gisuma la woon.
Léegi salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Wallaay Rox, yaa tax ma yéeg. Waxu loolu ay waxu loolu ñaaw, dëgg rek nga wax, te dëgg moom buñ la ko waxee nga yëg sa bopp rek, ça veut dire qu'on t'a touché. Donc boo ma waxee tu m'as touché. May baalu àq ñëpp. Xam naa bii su ma juumalee sax mën naa bloquer sama compte TikTok parce que amatul sens. Maa ngi baalu ñëpp àq, ñi nga xam ne dañoo bëgg Pascal ak yàgg topp Pascal, ñi nga xam ne fan yii comme femme bi ma oo démb jooy rek la deful ne ma Pascal su ma tëjee sama doom ñëw jënd billet Wally Seck 150 euros carré or yaa tax. Ñooñu maa ngi leen di baalu àq parce que je les avais promis que dootuma yëgati ci ay live di leeral. Lenn rek laay wax, damay wax jërëjëfe Sëriñ Fallou, jërëjëfe Sëriñ Fallou, jërëjëfe Sëriñ Fallou ba muy ñetti yoon. Ma waxaat jërëjëfe Sëriñ Fallou, jërëjëfe Sëriñ Fallou, jërëjëfe Sëriñ Fallou, jërëjëfe Sëriñ Fallou ba muy juróom-ñeenti yoon. Nag démb laa toog.
Commentaire yi
Ñu ne ma Pascal, ñu ne ma Pascal ñu ne ma Pascal Jullil ñaari raq soxna
Pour gars yi tapote. Gars yi nañu tapote.
Kan
si wax wax ju ñaaw ji nga julli ko suñu borom. Man soxlul julli nag, sama xol xajul ci doomu adama.
doo tijji commentaire yi tuuti mu neex.
Ma waat ma ne leen, je pense que ci live bi ci suba laa ko wax. Kon Serigne Fallou Mbacké kenn du moom gannaaw suñu borom, ndax lii suñu borom la neex. Ma taxaw ma ne soxna si, su fekkente ne lii nga ma wax.
Baal ma de, dama juum.
Non, t'inquiète. Soxna si, su fekkente ne lii nga ma tiiñal, def naa ci benn rek boo xam ne tiiñal nga ma ko 10 fanul koor gi, Yàlla na ma Serigne Fallou àtte ak yow. Waaye man maa ngi doon xaar ay 2 fan, 3 fan, waaye man xaw moon ne lu su ma ko waxee midi 23 heures sunu borom dina ma setal ci kanamu Sénégalais yëpp. Donc maa ngi santaat sunu borom bu baax, di jégalu sama yaay nag, te asmam bi tax ngeen ba mu jóg te xam na kuy doomam, te ñu taf sa doom di la jiiñal ay loo xam ne du dëgg, te en fait sans but, juste pour dénigrer la personne. Waaye Rox, dinaa wax tey loo xam ne sénégalais yi nañu bàyyi showbiz, jaru ko. Rox, nee ma lu tax.
Ah, waaye kon dangaa bëgg a bàyyi nii?
Non, damay bàyyi après. Nee ma lu tax, Rox.
Lu tax ay Pascal bu def loolu nag.
Xaaral, xam nga Rox, gis nga ñi
Dinañ am lu leen neex de.
Waaw.
may oo naan la bàyyi live yi ngay yëg, dañu yàqul seen der rek. Da ngeen xamul bu wala ngeen nekk góor ñu yàq sa der nga ko yëg, wallahi da ngeen xamul fi ma nekkoon. Waaye Rox, du problème mu liggéey. Maa ngi sant Yàlla bu baax, Rox. Rox, j'ai fait 8 ans au Maroc. Képp ku dugg ci gaal yi buñ la rapatrié, boo ñëwee kër Baye Fallou Agadir moom ngay dal. Teral naa ku rey nit Sénégal daw, teral naa ku rey Mauritanie nit daw, héberge naa ay nit Marrakech ñu ñëw sàcc sama nekk yëpp dem bëkk ñu indiwaat leen te maa leen fataat. Sunu borom loolu la ma fay tey. Donc ma koy santaate bu sox borom bi bu baax. Soxna soosu nag tudd soxna soxna nu mu tuddati, comment il s'appelle encore, Sarr, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, Nabou Sarr.
Kan la?
Nabou Sarr, génn nga wax ay wax yoo xam.
Ah, Nabou Sarr mi nekk Finlande. Nabou Sarr.
Wallahi te sama xarit la, te sama xarit la Nabou sama mais Wax na waxloo nañ ko wax yoo xam ne Rox ñaaw na.
Nabou sama xarit la, man ma xam Nabou.
Waaye tey Serigne Fallou mi nga xam ne saa buy wax moom lay jiital te buy tëj kàddu moom lay kàddum moom la koy tëjee. Tey ji Serigne Fallou atte nañu te Nabou Sarr moom.
Ah, Nabou de sama xarita ma pare woo ko.
Nabou Sarr moom ak ma daaneel dama li may wax ni damaa bëgg wàcc léegi nii sama train léegi mu ñëw.
Ma nijaay bi lalal tegalal
Nabou Sarr victime la, Adamo victime la, ak soxna si nekk Mbuur ñu koy oowee ñaareelu waykat bi. Dégg naa sànq mu def audio vidéo bu ñaaw. Waaye soxna si ci yow mii nekk yow mi yow
Ah, moo sakkan de. Man temps yi waa Kumba Gawlo yaa ngi may cottal ba fi mu toll delloo naa avance.
Rox su ma daaneel s'il te plaît. Soxna si, yow mii nekk Mbuur, yow yaa naroon gën a ñàkk chance tey jii bu ñu ma setul woon nii ba nga liveal. Soxna si, suba boo ndogoo sa kër ma xam ne sa santuma Jaañ. Yow mënuloo nekk Sénégal di wane sa kanam ba pare di diffamer une personne. C'est pas vous êtes au fait, c'est xaw ma affaire yi bête la, xaw ma soxor tàng la. Da ngay soxor yàqamti communiquer ci loo xam ne maîtriser woo ko, tu connais ni les tenants ni les aboutissants, juste pour l'unique but pour yàq doomu aadama. Te ñu nekk ci weeru yërmande. Man su ma bonoon di ngeen ma waroon sang ba set, parce que pendant 2 ans musuma def lu ñaaw.
Mais kooku mooy Zeyna Wali, Pascal. Zeyna Wali.
Kookan la? Kooku kan la?
Pendant 2 ans, ah, xaw ma ren daa xaw ma, je sais même plus, je sais, elle m'intéresse même pas.
Zeyna Wali. Zeyna Wali.
Xaaral ma wax la, wuyu ma, kaay ma wax la leen, wuyu ma. Kaay ma expliquer la. Xam nga ñan ñoo gën a naqaree xeexal ci àdduna? Faramaareen yi ak fans Viviane ak fans Kumba Gawlo yi nga xam ne fan yi rasoir lañ jël, ñu ngi may compal benn par benn, sama yë lépp lañ buddi.
Mais yow dañoo juum Rox.
Non, wala kaay ma expliquer la. Xam nga lan laa lay conseiller? Yow defal stand by, yow nekkal ci leneen, nga toog, kenn waxu la nag nga bàyyi, parce que xol tam du bëgg di bañ. Comprendre nga? Boo bàyyee rek da ngay faible. Il faut que nga doon blessé de guerre pour nga mën a nekk ci réseaux sociaux yi.
Non, du bàyyi bi de Rox, déedéet. Yow Rox dégguloo ma de. Rox, kon dégguloo ma de. Dama ne leen message bi may message nii may wax nii nii, ah, ça n'engage que Pascal.
Ah. Ah.
Dama ne la ñi ma doon xeexal du ñu moroomu Modou Lo, du ñu moroomu président de la République, du ñu moroomu benn féticheur. Du ma ne la Rox, barki Serigne Saliou Mbacké, li tax ma bëgg daw, ma ne la kalaa li olof ñaa naan kalaa dee wéqu, man damaa wéqu. Ñi ma doon xeexal xamoon naa ne lu ñu capable. Rox, man football naa 11 ans professionnel.
Ay doomaraam lañ de, buñ la cottalee
Ko woo yow koy woowee.
Footballé naa footballé, dinaa ko wax.
boo dëgërul dëgg da ngay am dépression de.
Non, dinaa ko wax. Dinaa ko wax. Non, du dépression bi. Man je suis plus fort que ça. Man lébu laa. Man kenn mënuma comme gars yi ni ñuy def noonu di la wax loo. Non, mais dañ ci boole loo xam ne bokkuloon ci game bi. Pascal génn na wax, jéemal nga yàq deru Pascal, nga activer say booy nga yam foofu. Mais mystique bi lu ci mystique bi lan moo ci yoonam? Rox, tey laa yeewu 4 heures du matin, sama bëtu 4 heures du matin ba léegi mi ngi nii. Tey 6 heures du matin mbëkk miir bi laa bëggoon def pour lii nekk sama bopp bi mu génn. Dinaa ko wax tey. Bu la neexee ngeen ne waxu dof la.
Ah, mbëkk mi pour la.
Déggoo ma de Rox. Te képp koo xam ne nag, képp koo xam ne man nit dong la, waaye dama di doomu Bargny, di doomu Tëngéej, di doomu Kayaar, di doomu Yoof.
Moo tax na nga war a dem Sénégal na nga tuuru.
Non, déedéet, loolu à distance la. Déedéet, dama leen bëgg a wax ne li ngeen def, neew ma jàpp na, neew ma jàpp na, waaye tey si fajar saf na sàpp ci man ba ma bëgg jël sama bopp bi dóor ko sama bopp bi xar pour ma noppalu. Waaye nag dama di doon waaye may santaat Yàlla bu baax ne leen.
Ah, da ngaa yor njaboot nag, wuyu ma.
Non, déedéet, Rox, uyu ma. Ñii dee, uyu ma Rox, ñi nekk ci suuf gënuma leen de.
Non,
Man dimbali naa ba barki démb moom laa jëndal sama yaay 4x4 barki démb, ya ça fait même pas 2 semaines. Maa ngi sant Yàlla bu baax ndax man lépp suma ndey la. Man lépp lu ma am sama ndey la. Sama papa château la tabax biir Tëngéej. Man namuma dara, tu vois. Mais juste pour leur dire que xaw ma nag yéen a ngi may dégg, bruit fi ma nekk dafa bëri, maa ngi ci train. Juste pour leur dire que li ngeen defoon, Yàlla def na ci sutura, waaye na ngeen gore. Képp koo xam ne yaa ngi ci yaa, képp koo xam ne yaa ngi wër ñi nekk showbiz bi, ku ngeen ci gis mu neewi rek, jàppal ne dafa laaloon Pascal, ñu delloo ko. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Pascal mi, Pascal nu mu tudd mooy ñooñoon nga xam ne dañuy waxtaan ak yow.
Psychologue.
Psychologue. Pasu demal seeti psychologue, yaa ngi France, nga toog waxtaan ak moom, parce que ay waxu bopp xar, ay mbëkk miir, ay lañu def ak moo yu xolal yooyu yëpp amul sens. Yow defe naa ne xanaa ne faramaare nii yow yaa fa gën a tuuti. Xanaa bu ñuy liggéey, ah, dinañ liggéey keneen ki nga xam ne da leen di teree jël ci xaalis bi wala dara, mais xalaatuma ne yow mii dinañ jóg di la fexeel. Pascal, dañuy waxtaan rek, nous sommes tous des Sénégalais, comprendre nga? Peut-être harcèlement yi.
Da leen di yàqal de parce que mi ngi wax.
Non, daa faible. Pascal, harcèlement yi la mënta muñ peut-être. Loolu la.
Adama ñëw nag, xew mi dina gën a neex nag, Yàlla baax na. Rimus, li yëpp yaa ko fi woote.
Jërëjëf. Maa ngi julli, maa ngi julli, maa ngi julli, maa ngi julli ci yonent bi, di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal képp ku nekk ci live bi di seetaan débat bi.
Li yëpp yaa ko fi woote. Adama ñëwal.
Dama koy tënk ci ñaari kàddu. Gis nga Rox, Pascal dafa nelaw. Nelaw gi mu nelaw moom, bu duggee fii naan Faramareen ni dañu ko liggéey, ñi nekk ci showbiz bi dañu ko liggéey, mu waaj a mbëkk miir bi. Liggéey bi Yàlla def na ci sutura, léegi liggéey bi dana dellu si ñoom. Xanaa kuy liggéey da nga liggéey Wally Ballago Seck, jàpp Waly mu jéem lu mu yor jox la ko. Waly moo jëre liggéey, mooy leader bi. Pascal bi nga xam ne ñaari téléphone lay gàddu di taxawaalu, nekk simple cag-cag, looy liggéey ci Pascal? Ban empereur la am ci Sénégal? Liggéey Adama sax moo gën a am visibilité nga liggéey Pascal, parce que amul njariñ. Loolu déjà c'est faux. Beneen bi ci tegu mooy, xam nga lan la war a bàyyi? Importance bi muy ñoddi ak intelligence, parce que nekkul ci moom. Li mu war a def mooy focus ci liggéeyam. Wally Seck ñor ko, mu commencé ci Wally, yem ci Wally. Détails yi yëpp moo ko indi ci TikTok bi. Bu génnul woon di wax naan nañee génn, nañee jóge fële, kenn du appliqué ci règlement yi di wax ay soxna Wally wala ngay tudd keneen ak keneen. Na nekk nit te xam ne àdduna bi Yàlla moo ko moom. Wally Seck moo jiitu, ñu topp ci ginnaawam. Wally Seck moo leen jiital, ñi muy bañ Wally leen fi teg, te Wally la neex. Lépp lu ñu def neex na Wally. Waxtaan na neex borom kër, na bàyyi li muy def nii di PS dugg xelu Sénégalais yi. Pascal, kuy liggéey ci yow, man de bu ma dee liggéey dinaa liggéey Macky Sall, lu mu yor jox ma ko. Bu ma dee liggéey xanaa ma liggéey Wally Ballago Seck jëm koo jege. Bu ma dee liggéey dinaa liggéey Diomaye mu génn président ba man ma jéem a nekk président. Di xool waa benn cag-cag boo xam ne day livreur ay beñe, ay maafe, ay suppu kànja, ay jën, nga ne da nga koy liggéey pour lan? Pour mu yàqu.
Livreur métier la ah.
Non, waaw, non, métier la, métier la, métier la, mais day théâtre ci ay jaaxaan képp la nekk daal. Bu dee bëgg a dégg dëgg, looloo sama avis. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Lox maa lay nuyu, jërëjëf.
Kii bi tamit liggéey la, bu leen ko xeeb.
Wanteer yi may sawlo.
Commentaire yi ak a ñoo seytaane.
Adamo nitu dara. Adamo nee na leen bëggul bokk ci groupe bi. Du ngeen bàyyi jàmbur, tooñ baaxul. Xam naa ne mën ngeen a topp kaade.
Kontam nag wax yi tamit bu mu bàyyi TikTok bi, na toog même bu dee day bokkatul fii sax, na toog si TikTok bi di wettaliku.
C'est que xam nga Pascal demul bay bàyyi. C'est que xam nga lu la comment c'est xam nga luy problème bi. Pascal dafa faible. Harcèlement yi ñu koy harceler nii moom la xamul. Xanaa xamoo harcèlement yi, il faut nga doon blessé de guerre comme man mii.
Ni may jànkanteel nii, bu ma ñuy cottee, buñ paree jox ñi, loolu ñi ko mën a dékku bariwut. Moom déjà ñi koy laay fal nii rek déjà choqué na ko, parce que mu ngi commencé naan ki nekk Mbuur, parce que mu ngi leen di seetaan, liñ koy wax metti na ko, dafa faible. Loolu la Rimouche Pascal moom moo faible. Problème bi loolu la, bokkut ak Rox mi nga xam ne tey boo ko doon wax fii ba suba ak loo ko wax, man loolu man yëgalu ma ko man sama yaram, mais du benn. Mais bàyyiwul, bàyyiwul. Te ba pare man Pascal depuis ci début bi ba tey maa ngi dégg ngeen naan ma bu ko xeebal li muy wax, xeebaluma ko li muy wax de, xeebaluma ko li muy wax, mais l'heure est grave, l'heure est très grave même. Peut-être yéen da ngeen a xamul nit, mais l'heure est grave, parce que man damay liggéey comme ci genre truc yooyu noonu, li ma leen wax xam naa ko, comprendre nga. Pascal dafa dépressif moment bi nii, boo bëggee dégg dëgg, lii mooy dëgg. Dama ne la dafa dépressif. Xam nga des fois bu am na yenn harcèlement yoo xam ne wala am na yenn coow yoo xam ne dépressif nag dafa bëri façon, mais instant bi dafa dépressif, dafa soxla ndimbal, ku toog waxtaan ak moom, delloo si xelam, na tëj kontam, nekk ci ay mbiru boppam, bañ a seetaan, bañ a déglu ba coow li passé. Peut-être buy ñëw mu ñëwaat continuer li muy continuer, moom moo nekk ca gël guyam buy topp waali, mu topp mu ak waali ànd ak moom. Mais man wax yi nii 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 mu fi dégg nii, waxi ko dépressif laa fi dégg. Wax dëgg Yàlla, ngeen baal ma, ku nekk nag ak sa xalaat, mais xeebaluma ko li mu wax. Mais ku dem bay toog naan ay mbëkk miir, loolu dépression la. Dépression moo lay xiir ci ay nga naan damay xaroo, damay def lii ak ay damay def laa, parce que loolu nit bu fekkee dafa ànd ak sagoom, wala peut-être li muy dégg bari ci boppam neexu ko, mu am envie def loo xam ne su paree réccu ko, loolu dépression la. Waa man lii laa gis. Maa ngi lay wax nag mon frère, ñun ñëpp dañ la bëgg. Lii artiste jaru ko, parce que lii ay mbiru caaxaan kese la. Lii nekkul mbiru Yàlla, nekkul mbiru yonanti, ay mbiru caaxaan kese la. Te yéen waykat bi ci boppam moom moo leen di fowe. Yéen sax barki Seydina Muhammad, waykat bi ci boppam moom moo leen di fowe. Ngeen nekk ay mag yi jëmm, mu leen di fowe nii nii normal, ngeen mel ni ay xale yu ndaw. Conseil bi ma lay conseiller, sa avenir jël ko à main, jëlal sa liggéey boobu, sa jabar boo ko mënee jëli nga jëli ko, am nga sa njaboot, nga jëli sa jabar, teg sa njaboot, fondewaat sa famille. Mais comme ni nga defee nii, bàyyi sa jabar, bàyyi say doom, bàyyi sa lépp, concentré wu ci affaire yu caaxaan yi, amul benn sens. Bu la neexee na nga tëj sa compte, bàyyi ba nekkaat nekk bi ba mu leer la ne nekk nga, sooy ñëwaat nga ñëw. Man loolu laa amoon, maa ngi tëj.
Si foofu Rox, ziar naa leen. Li nga mujjee wax noonu laa bëggoon ñëw sànq ba léegi. Maa ngi naan su may jël di wax affaire dépression bi, dafa xam nga dépression dafa bëri façon. Lii ko dal nii moom, coow bi moo ko indil dépression. Xam naa ni sax du nit ñi, ndax xam na leen, peut-être xam na milieu bi, jot na leen fréquenter tuuti, mais dafa xajul si coowu TikTok. Gis nga coowu TikTok du ñëpp ñoo ko àttan. Man Pascal xam naa ni su démb doon tey, bu ñu delloowaatoon jour yi tey, live boobu mu génnoon def sax du ko def. Donte nag lii ñu ko si jiiñ naan moo live ak moom, dañoo profité ci situation bi rek pour utiliser ko. Waaye kër chanteur du peuple li fay génn bari na. Pascal mi nekk ba Paris mënu see xam dara, mais laa coow bi ñu ko teg nag àttanu ko, te moom nit kese la. Il est faible, il est faible mentalement, il est faible. Il ñee dañoo toog seen gannaaw clavier. Gis nga ñee mën nañ toog di gis, mën nañ sax di ñu déglu, di reetaan, di kaf, di xàqataay, jàppee affaire yi ay kaañoo, gën koo décrédibiliser. Te pourtant li muy wax c'est sincère, lu dëgg la si moom, mais dafa xamul dayo bi mu ko war a jox. Gis nga fii da ngay jàpp ku la jàpp. Bëgg na Waali torop te fidèle na si Waali torop, waaye est-ce que Waali tamit nawloo na ko? Parce que bul xam chanteur du peuple.
Non, kaay ma wax la. Wuyu ma Rita caraxu duus. Ñooy wax dëgg, waaye xoola nawloowu ko nag, nañ waxante dëgg. Parce que bu ko nawloo woon, ku taxaw ci aéroport di la xaar plus de 5 heures de temps, boo ñëwee sax nga saafonteeg moom. Waaye xoola nuyu bi du mat sa seconde, waa ku jaajëf waay de teen na, continuer na, dem na. Dama koy seetaan tout le temps, dof ma jëna jàpp ma.
Waa léegi nag
Waykat bi nawloowu ko. Pascal moom moo ko nawloo, mais moom nawloowu ko. Bis da koy xaar ci aéroport bi avant muy ñëw, day ñëw di jël nit ñi, ndeysaan, nekk ci sedd bi. Billaahi wallaahi, te noonu nag ndeysaan nag la civilisé, nekk ci sedd bi, caméra, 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 mais bu ñëwee ama ne ah jaajëf waay, mel ni Mbàkke Mbàkke, continué na, dem na yoonam, ma xol bi dagg ba jeex.
Waa mama naa Noo def?
Lii la.
Waa live nuyu naa leen.
Nuyu naa la Ramziango.
Waaye mama Mama naa da ngaa fàttali tamit Pascal Tëngeej la dëkk, diggante Tëngeej ak Bargny, te barki démb ñu ngi doon def nga doon ndëpp, ñu ngi doon def
Rab yi la.
Dëgg la.
ndëpp lu mag bu maam Kumba Lamb Ndoy. Est-ce que Pascal yónnee woon na soow? Yónnee na soow seen waa kër pour ñu tuural ko ko?
Daa mel ni yónneewul soow de, man de dem naa ba naan ko na tuur.
Moo tax dafa Man kay moo tax ma siif dugg, dafa waroon yónnee.
Mën na Mais ne na dugg jënd lactel, butéelu bridel wala lactel wala kii tuural bu
Man kay nee naa fi mu toll nii tubaarikàlla kër Jean Pay yëngu na ak kër gumburu yaaka.
Fii Rita, kii Tëngeej la dëkk, te barki démb lañ doon def grand ndëpp maam Kumba Lamb Ndoy. Dama foog ne nag Pascal dafa yónneewul soow piir ñu tuural ko ko diggu ndeppe. Buñ ko ko tuuralulee, waaw, du mbëkk miir bi.
Ñu yónnee soow balaa mbëkk miir bi.
Billaay buñ ko tuuraloon lii lépp du ñëw. Pascal, Tëngeej nga dëkk, gëmal sa bopp. Maam Kumba Lamb mooy suñu maam. Ñii naw loo wuñ la bàyyi leen.
Waaw waaw.
Te bu dee yaa ngi Tëngeej nga dem tuuri ji ndeppe, bu dee nekkoo fa nga yónnee seen waa kër, sinon di nga mbëkk miir de.
Jean Pay.
Gis nga man fan yi ma fi bëggee, bi ma bëggee mbëkk miir di dox, dama yónnee soow rok su mi daf ma woo ci ruq ne ma ram yaa ngi paree dox.
Waa waa parce que yow woo nga ma appel vidéo nga xulleeku xulleeku boo xam ne ma ne la ci naturel.
Ma xulleeku mel ni xar, ma xulleeku mel ni xar, danga ma xool rek ne ma rama nañ la tuural.
Aha. Boobu xool ma ne la yónneel Tëngéej gaaw. Xool bi du xool bu normal.
Nga ni ma yónnee Tëngeej, dama ko yónnee am jàmm. Maa ngi nii fu mu ne di écarté, bu subaa ma rëkk live bi. Barke Yàlla dama doon xulleeku mel ni xar, rab yi jàpp ma di ma mbaj, mais ba ma tuuree sow laa am jàmm.
Dëgg dëkkal laay
Pascal, demal tuur ji, Tëngeej nga dëkk, demal tuur ji.
Ramz, gis nga Pascal li muy réclamer bariwul de.
Waaw.
Xam nga lan lay réclamer moom? Moom reconnaissance rek la soxla.
Merci, jërëjëf, yaa ko laal lii la.
Soxlawul xaalis, soxlawul dara, moom buñ ko sax woy, mais moom reconnaissance rek, ñu won ko ni yow ci nga bokk. Boole loolu rek la doon xaar.
Dëgg la. Te fi mu toll nii live bi fi mu toll nii ci gem bi mu nekk nii mboolu mën na koo yóbbu si suba, xol baa ngi mel ni xolu yaay Fadiga bi yii la bëgg.
Seytaane la. Moodu Mbollu de xol baa nga sedd mel ni yaayu merci. Xol ba sedd na guy waaye Pascal.